Avaient renforcé la sécurité, est-ce que booy boobu dina gën ci réew mi fii ba ñu ko yóbbul di ko faagaagal feneen? Je pense qu'il y a des urgences, il y a des actes beaucoup plus criminels qui passent par internet. Yooyu moo war a nekk tey les priorités, au lieu de déglu ay nit ñi di divertir nit ñi. Les priorités sont ailleurs. Ce pays est à terre économiquement. Ce qu'il faut faire maintenant, c'est de répondre aux attentes des Sénégalais. Je pense que loolu moo gën ngay divertir nit ñi di topp ba léegi une question de dette cachée. Nee nañ la na nga génne ay rapport, ngay convoquer Pape Malick Ndour pour créer une poudre de diversion, alors que ça ne peut pas marcher. Les gens vont continuer de parler jusqu'à ce que Sénégalais yi xam finalement dette cachée la wala ay rapport caché la.
Loolu dinañ ci ñëw incha Allah ci kanam, ci beneen point lay doon. Alors Modou, ndax li nu mel bett na la, la convocation de Pape Malick Ndour?
Woote Pape Malick Ndour foofu ca yoon bettuma, parce que maa ngi ko doon xaar. Kañ la Pape Malick Ndour waxoon wax ji? Samedi. Kañ nañ ko woo? Tey vendredi, suba di samedi, suba lay def une semaine. Ku nekk mën nga poser question: lan moo tere woon ñu woo ko ci biir semaine bi? Ndegam dañ ko naroon woo, te ñëpp xamoon nañ ni dañ ko naroon woo. Pastef nag, lii Sénégalais bu la war a laaj mooy lan nañu xewle ba la ñu waroon a mujjee ci seenu nguur moom la ñu njëkkee. Abdoulaye Wade, Fatima, nekk na fi 12 ans. Bi muy jeexal nguuram la pare, mooy bi mu jekkee ba nga xam ne xel maa ngi daj ci dem, mu xalaat ni day jox nguur gi Karim Wade wala keneen ku ko jege, comme ni ko opposition bi doon waxee ni ko da nga bëgg a teg sa doom. Daanaka ci lañ ibbi woon kaso yi, dugal ci ñu ci bari. Macky Sall ci 12 ans, ci dernière année, ci la Pastef ñëw ak seeni ñooñ, commencé taal réew mi, commencé yàq réew mi, commencé indi gatsa gatsa, commencé indi cocktail molotov, commencé dóor ay biis cocktail molotov, ay nit di tàkk ba jeex, commencé lakk ay Auchan, commencé ci ñooñu. Ci la Macky tijjee kaso bi, ñu dugal ci ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon ci mbedd mi di yàq alalu nit ñi, di yàq alalu état, di yàqal nit ñi, teg ci derey nit ñi. Beneen bi ci des, tey su ñu demee ba jóge ci yooyu, fi ñu jekkee mooy ñu jël nguuru Sénégal jébbal ko Pastef, muy Jomaay ak ki topp ci Jomaay. Ñoom ñu war a diriger. Jàpp naa ne bi xale yi xeex de, xeexuñu pour suñu ñëwee tijji kaso yi, parce que bari na ñu doon xeex ñoo xam ne bokkuñu Pastef. Xam nga lu leen taxoon di xeex? Mooy jàpp ne Macky Sall dafa bëgg a teg injustice ci Sénégal. Ñu dem futtiku di xeex, mu jaral leen bàyyi seen xëy di xeex yi, mu jaral leen bàyyi seen ngont, mu jaral leen bàyyi doxi seeni soxla, topp ci ful bi pour lu ñu nekk ñu nekk ca. Pour lan? Bëgguñu kenn koo xam ne yaa ngi jaay doole nit ñi, war rawatina Sénégalais yi nga xamante ni si ñu ngi dund ci biir réew mi. D'abord bu Pastef ñëwee, ñu dem tuuti lu matul 2 ans, nga mën a lim ni jàpp nañ Moustapha Diakhaté ciy wax, jàpp nañ Bah Diakhaté ciy wax, jàpp nañ Imam ciy wax, jàpp nañ Suzanne Camara ciy wax, jàpp nañ Abdou Nguer ciy wax, jàpp nañ Badara Gadiaga ciy wax, jàpp nañ Bassirou Fofana ciy wax, jàpp nañ Djiby Ndiaye ci wax. Boo ko doon lim, mën nga fee lima lima lim ba émission bi jeex te du jeex. Ñu ne tey d'accord, ñooñu dañ leen jàpp ci wax, waaye am na ñeneen ñu wax lu raw li ñooñu wax te jàpp ñu leen. Ñu ne kan la? Ñu ne Ngoné Saliou. Li mu wax bërki démb, ku mos a wax lu ko nuróol dem nga kaso. Parce que Abdou Diallo, ci lan nañ ko jàppee woon? Lan nañu jàppee woon Omar Sow? Lan nañu jàppee Ablaye Ndiaye? Ñu ne comme Ngoné Saliou moom moo libre ne ci biti, gëm nañ ni wax moom kenn waratu cee jàpp nit. Parce que tout simplement li dëgg tey dëgg mooy wax joo xamante ne si lu rëy rek nga ciy wër, wala wax ju aay ngay wër, mënatoo gis ju toll ji Ngoné Saliou wax. Ñu bàyyi mu dem. Waaye avant Ngoné Saliou, patron Ousmane Sonko taxaw na xool barayu Barthélémy Dias, wax ko wax ju rëy, kenn waxu ci. Avant Ngoné Saliou, Ousmane Sonko taxaw na ni day effacer chroniqueurs yi. Baatu effacer, mu ne da leen di effacer. Ki nga effacer mooy day raaf, dootoo gis lu bokk ci moom. Effacer mooy tableau bi ñu bind carré, ñu jox la chiffon, jox la ndox, nga dem raafal ko, kenn dootu ko gisati. Mbind moomu c'est fini. Waa tey bu ñu jekkee ba Pape Malick Ndour wax waxu politique am ne ñii bu ñu mënut nañ démissionné jox Macky Sall, wax ji dara dérangé wu leen ci lu dul Macky Sall ñëwaat bi moo leen dérangé. Baatu Macky Sall ñëwaat bi moo dérangé Amadou Ba mi ko bëgg a dóor ci kaw justice, moo dérangé Ayib Daffé, moo dérangé yeneen ñi nga xamante ni si ñi ngi ci internet bi di mbaw. D'abord Pape Malick nag, Li ma waxoon keroog mardi rek, ma ne teraanga rek la séqoon ak Amadou Ba bi muy nekk ministre. Sénégal nag li mu xam mooy ki nga séqal teraanga, lu mu yàgg yàgg yàgg, waxtu wu demee ba gisante ak yow, danaan la teraanga ja nga ma lebaloon de, dama la ko bëgg a fay. Amadou Ba nag, teraanga ji ko Pape Malick lebaloon, moom dane ko du ma la lebal, du da nga maa lebal teraanga, waaye man du ma la fay teraanga, ab safaan laa la bëgg a fay. Ci tànk yooyu la Amadou Ba taxaw pour def le tout pour Pape Malick dem, Pape Malick Ndour dem fi nga xamante ni si mooy prison. D'abord Fatima, Pape Malick Ndour bu demee prison, ci waxam ji, Sénégalais bu ne war ngaa taxaw laaj li nga doon xeex démb lan mooy njariñ li. Lan moo taxoon démb nga doon xeex pour Ousmane Sonko ñëw au pouvoir? Lan moo taxoon nga doon xeex pour Pastef ñëw? Lan moo taxoon nga doon xeex pour Macky Sall dem? Lan nga doon xeex? Sénégalais bu ne war nga poser question boobu sa bopp, parce que lu tax sénégalais bu ne war a poser question boobu sa bopp mooy amul benn sénégalais boo xam da nga génnoon di xeex pour Ousmane Sonko nekk milliardaire. Amul benn sénégalais boo xamante ni da nga génnoon di xeex pour waa Pastef di takk ay ñaareel. Amul benn sénégalais boo xam da nga génnoon di xeex pour waa Pastef dawal ay oto yu bees. Amul benn sénégalais boo xam da nga génnoon di xeex pour waa Pastef tabax ay kër yu bees. Amul benn sénégalais boo xam da nga doon xeex pour waa Pastef am ay compte banque yu fees. Waaye amul benn sénégalais boo xam ni da nga doon xeex pour bu Pastef ñëwee nga sonn, xof, xiif, mar, rafle, nekk ci ay coono. Amul benn sénégalais boo xam ne yaa ngi doon xeex pour loolu. Sénégalais bu ne da nga doon xeex pour bu Pastef ñëwee ci nguur gi doxal dëgg, bu Pastef ñëwee ci nguur gi justice tëddee njaaxaanaay, bu Pastef ñëwee ci nguur gi mu bañ a am kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey, bu Pastef ñëwee ci nguur gi ñëpp yam tolloo même pied d'égalité. Mais li ñu gis mooy ki bokk Pastef lépp lu mu soxla mën na koo am, lu mu wax mën na koo jig. Li ñu gis mooy ki bokkul Pastef, donte yoonam nekkul ci politique, lu mu soxla du ko am, lu mu def du ko jig, lu mu wax du ko jig. La preuve, jaaykat bi sax amatut lu mu jaay.
Très bien.
Day taxaw ci mbedd mi tàllal ba sonn, kenn du ni ko ñaata. Xale bi nga xam ne ab tablier la woon, dañ koo fekk ci place am, dajji taabal yi, dàq ko, mu daw dem. Xale bi nga xamante ni si marchand ambulant la woon, day gàddu njaayam xëy suba di tambaambalu. Man damay romb xale yi jaay ay ndiir ak yu ni mel ci mbedd mi, sa yaram day daw, parce que dañ koy ŋàbbu suba ba jant bi soo, duñ gis kenn ku ne leen ñaata, te bénéfice bañ fay dàq lu tuuti la, mais la muy tuut tuut nit ñi amatul luñ ko jëndee. Léegi nag jubluwuñ ci jafe-jafe nit ñooñu, lu dul nag lenn képp mooy seen yitte, muy toog uuf télé yi, uuf rajo yi, uuf internet yi pour ñi nga xamante ni si bokkuñu ak ñun gis-gis nañu jàpp ñëpp yóbbu ci kaso. Waaye li ñu xamul mooy sénégalais ka la gën a sonal mooy ka gën a sonn mooy ki taxaw ne na nit ñi noppi. Jour boo taxawee jàpp ñi nit ñi dañoo war a noppi, jour boobu la sa coono tàmbale, parce que sénégalais moom tànk yaa nga naan ko bul def, day gëmm di ko def, bu yëgee ni li muy def moom méngoog dëgg. Te ñun li ñu nekk gëm naa ne mooy dëgg, ñoom li ñu nekk moo di safaan.
Président, sur la convocation de Pape Malick.
Ah, man de, ça ne me surprend pas. Les gens ont porté plainte contre lui, hein. Ah, loolu da ngeen ko fàtte. Gars yi ñoo dem bind seen plainte, xaaratuñ sax autosaisine bu procureur. Des gens du régime se sont arrangés, ut seeni avocat, dem porter plainte, déposer ko. Je pense que c'est ça. Donc là, donc li ñu bëggoon leer na ñëpp. Maintenant, convocation bi aussi, moi j'ai appris dans le groupe que il a été convoqué après la prière.
Oui.
Non, quand même, ces pratiques-là nag doivent disparaître, quoi. Sincèrement, on ne peut pas attendre jusqu'après la prière du vendredi pour aller donner des convocations à des gens.
Naan ko tout de suite.
Maintenant, ne ko tout de suite. Maintenant, c'est quoi l'objectif dans tout ça? On le convoque un vendredi après-midi. Tout le monde sait que samedi, dimanche. Donc si on le retient, il va passer le week-end en prison. Mais je pense que, voilà, on l'avait dit ici, Pape Malick Ndour, c'est un acteur politique qui s'oppose au régime. Te bi muy wax aussi, c'était dans un cadre politique. C'est là où il n'y a plus de tolérance entre les acteurs politiques. Après, qu'est-ce qu'on a vu? Des ministres de la République yu génn naan ko ay assumer nag da nga def appel à l'insurrection, des ministres de la République. Donc vraiment, ça vole très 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 bas, très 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 bas. Te jàpp naa ne daal war nañu gën a humaniser l'espace politique. Fatima, lii xew nii baaxul quoi. C'est-à-dire yéen mënu leen nekk ay acteurs politiques, certes des adversaires, hein, et c'est normal dans une démocratie, mais il y a un pouvoir